Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi fii ci rokaatu Touba, di pàkk bu yaatu boo xam ne nal nañ fi garage mu war a doon gare routière bu yees boo xam ni mooy wuutu bi nekk ci Touba. Liggéey boobu nag donte tàmbali woon na bu yàgg, 21 ci weeru Zulhijja dëppook 20 fan ci décembre atum 2008, Serigne Cheikh Mbacke Ibnu Serigne Abdoulahi dikkoon na teg ci xeeru jàkka ji ci ndigalu Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacke, ginnaaw boo xamante ni Serigne Bara Bousso imam natt na xibla bi ba ñu rëdd jàkka ji. Mu àndoon itam ak Serigne Cheikh Basirou Ibnu Serigne Abdou Khadre Mbacke, Serigne Moustapha Ibnu Serigne Mouhamadou Lamine Bara ak mbooloo mu takku. Ginnaaw bi nga xamante ni jublu na ci teg xeer wi, lii mooy kàddu yi nga xam ne Serigne Cheikh wax na ko fa ci turu Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacke mi nga xam ne moo ko yebaloon.
Nga liggéey bi ñu ngi koy rafetlu bu baax, ko ñu rafetlu te di am yaakaar. Nun nag li gën di sunu yitte rek mooy ki nga xam ne mooy sunu mag nekk fi di Serigne Touba ci nun. Ñi ngi ñaan rek Yàlla yàggal ko fi ba lépp lu mu bëgg a def mu def ko. Na Yàlla def ci moom daal loo xam ne kéemaan lay doon goo xam ne dana bett ñëpp, loo xam ne daal menn xel mësu koo foog, menn xel mësu koo xalaat ci doomu aadama ci aw fanam. Loolu rek daanaka muy suñu yitte. Liggéey bi it ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, ñaan rek ñi ñu ko tàmbalee mu egge noonu, te itam muy tàmbali ay liggéey di ko àggale, di tàmbali di eggale, di tàmbali di eggale. Lépp lu mu tàmbali rek na ko eggale ci sagoom ak ci xelam, dara bañ ko dog, dara bañ gàllankoor. Loolu daal daanaka moo gën di suñu yitte. Mooy sama mag, mooy sama Sëñ Tuubaa. Waaw, mooy sama Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa laa ko jàppe, moom laa ko jàppe. Ngi nekk ci gannaawam rek, ngi nekk ci gannaawam. Mooy sunu kilifa, mooy sunu lépp. Ndax ñun Sëñ Tuubaa rek lañ koy xoole, ñun Sëñ Tuubaa lañ koy xoole rek, mooy sunu lépp. Lu mu wax rek noo ngi ci loolu, lu mu tere bàyyi nañ loolu, te sax fa sunu yéene nekk ci lenn loo xam ne daf nu koy tere. Waaw, loolu moom, waaw, loolu daal moom ñun ak taalib bi yëpp daal noo ngi ci loolu. Képp ku dégg loolu nanu dimbale, jàppale nu ci loolu. Noonu daal noo ngi ci gannaawam, amuñu ñaari baat, amuñu ñetti baat, benn baat lan yor, mooy sunu mag, mooy sunu kilifa, mooy sunu Sëñ Tuubaa. Bët yi ñuy xool Sëñ Tuubaa rek lañ koy xool. Waaw, te it fa sunu yéene duñ ci soppiku benn yoon, ndax loolu ñuy def dafa nekk ci suñu xol, dafa nekkul loo xam ne dañ koy wax rek di ko wax ci kaw wala ñu di ko def ngir rafetal ak yooyu. Dañ koo wax te wax gi ñu ko wax dafa nekk suñu biir xol. Waaw, loolu nit nag lu ne ci xolam rek bu koy def du ci sonn. Waaw.
Gannaaw bu tegee xeer woowu, Sëriñ Alioune Badara Badiane mi nga xamante ni moo jiite kërug liggéeyukaay googu ànd na ak sëriñ bi ak ñi nga xam ni ñoom la ko Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacke booleel, won leen liggéey bi ngir bu noppee ni nga xam ne noonu la war a bindoo.
Di def ñaari tali yuy dugg dem ba sa biir ba sa wàlla. Léegi garage bay nekk si biir yi mooy doon parking yi, bu si nekk dina mën a jël 1500 oto, waaw, 1500 oto. Ko def nii tali yi wër ko. Léegi nit ñi suñu jógee Dakar nii la ñuy jaaree, ñoo jël tali bi daal di duggee fii, mooy sa koñ bële, ñëw wàcc client yi. Suñu chargé bay demaat dañuy duggee nii génn, mooy tali bi nekk na le fii, ñu bàyyee ko particulier yi ak ñeneen ñi ñëw. Léegi tamit dañ ko wërale ak ay magasin, mooy lii nekk nii, day am magasin yu jëloo yu dem nii ubbeekoo si mbedd bu mag bi, am magasin yi nekk di ubbeekoo si biir. Comme que dañuy ragal mu fees du mote, ñu prévoir si fondation bi étage, xam day am magasin yi nekk si kaw. Magasin yi dina nekk 3 mètres sur 5 mètres de profil bi, 15 mètres carrés. Dañ koy karale dale ko et tout. Léegi si biir dañu fi def li ñuy wax ay abri voyageur, mooy mbaar yi nga xam ne fi la ñi ñëw di tukki, fi la ñu mën a toog féexlu. Mooy nekk nii, dafa am ay bancs yu nekk si biir, moom mooy wër. Fii prévoir nañ fa ab jumaa moo nekk.
Bi loolu àggee itam tàmbali nañu nemmiku lenn ci cantine yi nga xamante ni noppi na, mu leeral ko ak bu noppee itam ni ñu mën a def ba mën cee jot.
Magasin bi soo ko xoolee am na 3 mètres, 3 mètres si gàttaay, am 5 mètres si biir, donc mu doon 15 mètres carrés. Dina am carreau, am fii si kaw it, si kaw magasin bi tamit dina doon 3 mètres 40. Waaw, nga xam ne dañu mu def ay étagères.
Def nañ tamit ay trou pour aération, defal si kanam perron 3 mètres.
Bi loolu jàllee ba tey ci bis ba, ginnaaw bi tàkkusaan jàllee, ci la sëriñ bi dikk ci cité bii nga xam ne moom la ñu tuddee Touba Namora ngir seet si liggéey yi nga xamante ne am na fi, muy ay kër yoo xam ne waajal nañ ko fi ba am ci misaal moo xamante ni def nañ ko ci bu noppee nu muy mel, ak benn boo xamante ni jox nañ ko ko. Ginnaaw boo xamante ni nag sëriñ bi nemmiku na ko ba jiite mbooloo mi timis, am na kàddu yoo xamante ni sëriñ Cheikh Bassirou Ibnu sëriñ Abdul Xaadir wax na ko ci turam.
Ci ndigalu sëriñ bi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, te di leen sant, te di leen gërëm bu baax, di ci jiital Aliou Badiane mi nga xam ne moo def liggéey bi, jox ko àddiyee sëriñ bi. Sëriñ bi ñëwoon fi di ko ci ñaanal. Nee na mi ngi ko ci ñaanal bu baax.